Dëkk bi kon ñoom ñaar, moom ak Ousmane Sonko, kon moo ci yeb réew mi.
Léegi rapport am na. Xam nga Ousmane dafa toog fii, xam nga Ousmane dafa toog fii sol lu balan ne ñu rapport baa ngi nii. Loolu la ñu wax, génnee rapport bi, won ñu nii, won Sénégalais yi rapport bi, won ñu ko. Waaye léegi ana rapport bi? Ku ci jot? Man de jotuma ci.
Rapport bi du yow yaa ko war a jot, rapport bi justice moo ko war a jot, te justice jot na ko. Moom moo génn taxaw, ñuy woo convoqué.
Léegi justice jot na ci, dañoo deful liggéeyam, seen liggéey.
Ki ngay justice même bu defee liggéeyam, ki nga ko jël génn na daw génn réew mi, nooy def? Mandat d'arrêt international nga ko mën a dóor, te bu boobaa du yow yaa ko dem loxoti ci ko.
Ah, bu dee justice jot na ci rapport yi.
Waaw.
Même bu dee mënuñu dara ci kee génn daw réew mi, mais mën nañ génn setal Ousmane, ne Ousmane lu mu waxoon dëgg la kon. Mais ba tey amul benn justice. Ankay, déedéet.
Mame Mbaye Niang
Déedéet, déedéet, déedéet.
Mu ne rapport am na.
Déedéet, justice Sénégal fii pays de droit la. Yow boo newee Zeyna daa sàcc téléphone bii, ah, boo ma yóbbee ci yoon, ah, yoonay def enquête ba leeral ni Zeyna sàcc na téléphone bi wala sàccul téléphone bi.
Ma ne nga génn ci li nga nekk.
Yow mi yaa war a génn ci li nga nekk.
Mame Mbaye Niang ma tax ma porté woon plainte ba tax ay nit dee. Moo génnaat ne rapport am na, damay toog ñu àtte ma. Zeyna, vidéo ba gis nga ko wala gisoo ko?
Gisuma ko.
Lii de mooy moo sant mën a wele nag.
Gisuma ko.
Ku ne ku gis jant bi ne moom mënuma ci dara, loolu moom mënuma ci dara.
Gisuma ko alors.
Kon foofu bref, nañ bàyyi mu sedd. Léegi ñu jëmaat ci leneen, posé waat ma beneen question, mais bu ma wax ay wax Adji Sarr day bind Jomaay, Adji Sarr kay na ñëw rek.
Ibrahima Sagna, duma nangu loo xamante ne man gégg naa ko, gis ko, kii wax ko, ma gis ni moom gisu ko, dégg ko, ba duma ko wax. Loolu duma ko def, duma ko def. Damay leeral, sama plateau la. Moom su waxee Macky Sall ak Diomaye reere reerewuñu, bokkuñu seen cere googu ñu reer ko, xam nga ne day wax lu ko ne.
Gisuma ko.
Gisuma ko, waaye ki ko fekkee moo ko wax. Ki ko fekkee moo ko wax, voilà.
Bët bu set mu wax fi lu amul.
Ki ko fekkee moo ko wax. Voilà.
Waaw, ma ne bët bu set nit wax fi lu amul.
Léegi Nag Macky Sall, li Diomaye def dañ koy rafetlu. Macky Sall doomu Sénégal la. Bu muy génn fii, bu fekkoon daf fi def Yankoma Jemme mii wax na ko barki démb. Yankoma Jemme, déggu lu mu wax.
Yankhoba Diémé.
Yankhoba Diémé.
Njëkk a ray ci koñom.
Waaw.
Cheikh Koli la tudd.
Waaw.
Bàyyam moom dong la amoon ci doom bu góor.
Waaw.
Te moom dafa taxawoon ñaawlu ko.
Waaw.
Di ko naqarlu.
Mais li mu wax dëgg la.
Waa, déglu ma rek, te Macky Sall la ko jiiñoon bu nekkoon ba tey. Mu taxaw fii naan Macky Sall defu fi dara, mën naa ñëw.
Est-ce que
Li bokk coalition Diomaye ko tax.
Est-ce que jiiñ dara nit ki tax na nga def ko?
Gis nga, bàyyi ma, gis nga Zeyna, ñun.
Est-ce que ji dama lay laaj rek, est-ce que jiiñ
Yow nekkoo fi woon, yaa ngi woon Maroc, ñun fii lañ nekkoon.
Dama lay wax, est-ce que bi nit ñu maanaam ma jiiñ la ni da nga ma sakku wala ma jiiñ la ni da nga sàcc sama téléphone rek, ça veut dire que da nga ko def?
Déggoo li ma la wax, Macky Sall moo nekkoon responsabilité bi.
Waaw, loolu laa la wax.
Parce que moo nekkoon moo yor police, yor gendarmerie, yor lépp, xeex bi fi amoon lépp.
Mais Macky Sall Mais yoon topp ko, yoon topp ko, yoon topp ko.
Bu ko neexoon laa la wax, loolu du am.
Yoon topp ko.
Kooka la.
Jegeel micro bi, yoon topp ko.
Waaw, dañ koo bàyyi mu dem yoonam. Moo tax
Waaw, léegi nag ñun ci yoon la ñuy ba yow tamit état de droit xam nga tey yow.
Ki fi ne nag bu bàyyee mu sedd, moom ne ni moom jàmm la bëgg, day woote jàmm. Léegi ñun lan lañ ko mënal?
Dara, ngeen nekk ci ginnaawam te mooy seen président. Fi mu ne nii yéen ñëpp da ngeen di soutenir Macky Sall, ndax président bu newee officiellement dafay soutenir Macky Sall, sénégalais yëpp ay soutenir Macky Sall. Ah waaw, mooy suñu président.
Déet, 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 déet.
Mooy président di, mooy suñu papa ñun ñëpp, mooy suñu baay ñun ñëpp.
D'accord nañ, mooy suñu président, waaye du suñu baay, du.
Ah, c'est le père de la nation.
Waaw, d'accord, mais du tax mu ne du tax ne moom day soutenir Macky Sall, sénégalais yëpp dañ koy soutenir. Moom am na ci plein droit mu dem def ko.
Man de maa ngi man bokk naa si ñi ko soutenir.
Waaw, d'accord, yow nga wax, waaye nag bul généraliser. Yow ni nga moomee sa bopp, am na keneen ko xam daa am dafa moom boppam.
Waaw, baax na.
Te réew mi nag ni réew.
Léegi yow, waa Pastef lu tax accueil demuñu ak seen placard yi ñu accueil, ñu ne Macky Sall du fi dugg?
Non, sabotage bi jaru ko woon, parce que boo ko defoon mën na infiltration, gars yi xeex fa, ñu dóorante di gaañante, te loolu jaru ko. Ñun bëggatuñu réew mi ay bakkan di tuuru. Te loolu tam provocation la, tooñ lay doon. Comme président de la République moo ko ni ñëwal wut police, gendarmerie pour mu escorter ko. Pastef bu fa dem di yëkkati pancarte, da ngay tooñ.
D'accord.
Gars yi bëggoon nañu ko def sax, mais xam nañu loolu. Te boo ko defoon mën na indi beneen scandale.
Am na solo. Alors président de la République dafa laaj conseil constitutionnel bu fekkee mën na boole ñaari élection yi ñu jëm, muy président kii législatif ak local. Ñu am ci njortu ni ko dafay tas assemblée bu demee ba laaj ndax élection yi mën nañ ko boole. Donc jàpp nga ni risque du risque, wala jàpp nga ni président am na poids électoral bi war a tax mu tas assemblée pour am majorité, parce que ñàkk majorité moo tax mu war a tas bii ñu ne?
Waaw, xam nga ne mooy risque bi mu nar a def ci moom rek. Jomaay su ma doon moom, man Jomaay dama koy yéene jàmm de, wallaay yéene ma ko échec, ndax gis nga ki la fi teg Ousmane garaawam la, bu ko woowoon tey léegi na ko dama laa soxla, Ousmane fekki ko. Gis nga bés bu tasee assemblée bii, damay ragal buñ ko booleeg local yi, dafay jóge ne démissionné naa, parce que lii mu yor nii Amul appareil politique bu ko mën a jox sax ay maire, waxuma laa di ko joxaat majorité assemblée.
Nga yaakaar.
Te accueillir bi mu accueillir Macky Sall da ko gën a yàqal lu baree bare, ñu meru doon sax mer nañ. Fi mu toll nii, su ma doon moom daal, na jéem a dem local, bañ a tas ensemble, waxtaan ak grand. Ndax grand xam naa ne lépp lu mu fa indi lu arrangé réew mi, grand bi dina ko voté, du ko xeex mukk. Parce que Diomaye ba rakam la te Ousmane da koo bëgg lool, donte nag coow am na.
Diomaye tamit dafa bëgg Ousmane, bu ko fàtte.
Moom laa la wax.
Ndax ko Ndax ku ñu jur sa taaw, nga xool ko ba mu neex la, nga ne diw nga koy tuddee.
moo tax. Moom laa la wax.
Loolu mbëggeel la.
Ma ne la politique nag bu mu tax mu déglu ñeneen ñi ne ci ginnaaw, entourage bii ko wër arrangé wuñu ko. Gis nga bu ñu ko fi tasaloo ensemble, mu bëgg koo cumuler ak local yi, bu moytuwul damay yaakaar mu jaar fa démissionné. Léegi bu Sonko jëlaatee ensemble bi, jëlaat mairie téye moom, bu boobaa fu mu jëm? Kon yaakaar naa ne du xaar 2029, day naan xaaral ma démissionné jox leen réew mi. Parce que lii mu yor nii mënul, amul appareil politique bu mu fi mën a liggéey 2029 ba mën koo jox réew mi. Parce que li mu yaakaar mooy waa APR. Waa APR yi, même bu leen Macky Sall ne woon jàppale leen Diomaye, ñu ci bari dañuy bañ, duñ ko jàppale. Parce que ku ànd ak Ousmane Sonko mu def la li mu doon tey ba nga dàq ko, yaakaar naa koo woowati bu dee nit la war na laa ragal. Ñu ci bëri posoo leen fa yóbbu. Te ñi nga xam te ni ñoo ko wër, kan nga ci gis mu am base politique boo xam mi ngi koy gagné? Abdourahmane Diouf fan la mas a gagné? Mimi fu mu mas a gagné? Ñoom ñëpp wax ma ci kenn koo xam ne am nga base politique bu dëgër boo xam ne mën nga ko gagné. 300 xaw ma 26 xaw ma 336.
Dans la vie, on sait jamais, hein.
Maire yi ci bëri ñoo la gën a xam ne élection moo leen bàyyi seen gox. Dañuy daw wéeru ji ci Diomaye rek pour mën a am beneen poste PCA wala leneen bu li la mën a jox nga am foo mosee dara.
Dans la dans la vie, on sait jamais, hein.
waaye ñu ci bëri xam
Surprise mën na am de.
D'accord, surprise yaakaaruma ko de. Nii réew mi te mi ngi ci suñ kanam. Te benn affaire, gis nga.
Da nga jàpp ni Da nga jàpp ni Diomaye day amaat, kii Sonko day amaat majorité écrasante.
Koy am kay. Sonko moom la askan wi àndal. Fu mu dem nit ñaa ngi ko koy won, di ko wane seen bëggeel, di ko wane seen cofeel, di jënd carte, di def lépp. Gis nga, politique du fen. Politique du fen, résultat la. Xam nga mobiliser ay nit ci nit ñoo xam naxante la. Abdoulaye Wade 2012 bi mu fi dajale fii Mermoz, luñ taxaw fi wax ne dajale na 3 millions personnes. Mu dem élection mënut a am 1 million de vote. Loolu mbooloo naxaate la.
Mais Ousmane
Bokkul ak mbooloo moom nga xamante ni yow da ngay jaay carte, ñuy dem di ko jënd. Ñooñu war nañ leen man gëm naa la, bëgg naa la, li nga nekk ca laa nekk. Ousmane bu génne woon carte yi kenn jënd ko, da ngay xam ne kii primé na, kenn faaletu ko, lijjanti wuñ ko. Barki Demba Ndiaye bi mu demee Pikine anamu gars yi nu fa di xataraay. Mi ngi demaat Thiès, di nga gis leneen. Bi mu demee Touba loo gis? Fu mu dem noonu la Yàlla moo ko bindee noonu. Adduna bi gis nga Zeyna, nañ nangul ku nekk ak li ko Yàlla defal. Macky Sall amoon na fi jamonoom, Abdoulaye amoon na fi jamono, Abdou Diouf am na fi jamonoom, mais jamono ji jamonoy Ousmane Sonko la. Électoral comme ci demal nga xam ne moo la mën fuuf. Fi mu cooli moom mën naa bëri. Xam nga mbër moom boo nekkee ci plateau du signature mën naa neex lool, saf sap ak suukar ak xorom. Waaye bu ñu demee ba tëj géew bi, ngeen def ci géew bi, ku nekk xam nga kala man. Comme ñoom ñoo la gën a xam ne fii man Diomaye bëgguma mu échec. Comme sànq li nga wax ne seen bilan la, parce que ñun ñoo ko fal, ñoo ko xeexal ba teg ko fu mu tegu. Ensemble bi na ko fi ba, mais bu ko tasee naan day demaat pour wuti majorité, parce que day jëlaat lépp téyewaat de. Te su boobaa yi ma yaakaar mu damay bañ mu démissionné wala mu gën a am problème, waaw.
Parce que day amaat majorité.
Kenn da ko waxati, lépp lay jëlaat téye, mi ngi suñ kanam lay na dañ fi déegi bàyyi rek ba booba. Sonko moom la askan wi àndal de.
Dëgg la.
Waaw.
Yàlla baax na.
Lu mu woote nit ñaa ngi ci de.
D'accord. Alors njaayum carte bi, comme ni nga ko waxee, mu ngi wëy, mu ngi wëy, Ousmane mu ngi koy wëyal. Da nga gis ni beneen stratégie la indi ci langum politique bi. Parce que bi cette fois-ci moom lañ gis mu nekk sur le terrain.
Parti dañ ko war a dundal, Zeyna. Parti day war a am congrès, ñu xam kan mooy secrétaire général bi. PS tey yow bu ñu la laajoon kan mooy secrétaire général, xamoo ko. AFP seey na, yaa ngi dégg. Bu ñu la laajoon APR gi kan mooy secrétaire général bi, xamoo ko. Parce que Macky Sall waxut kenn, joxuñu ko kenn. Gisoo leen ñu njaayam carte, leader yi gisatoo leen ñu ànd, ñii ngi ci seen roq, ñii ànd nañoo Macky Sall, ñii ànd nañoo Macky Sall. Benn parti képp nga fi gis muy dudd di def règlement intérieur am, di ko respecté, muy Pastef. Amatul beneen parti bu koy def. Parti nag booy jaay say carte muy dox, foo dem nit ñi teertu la dil déglu, war ngaa xam ne parti bi mi ngi dund. Ngay monter ay cellules di xëcc yeneen parti di dugal sa parti, di indi ay mouvement di dugal, di indi association yi di dugal sa parti. Loolu moo dooleel Pastef ba tey, doole ji mu am mu am ko. Tey ñaata nit nga gisoon ñu nekk ay leader, tey dugg nañ biir Pastef? Mame Diarra Fam ñëw na, Malick Gakou ñëw na, Habib Sy ñëw na, ñeneen ñi ñoo xam ay leader lañ. Tey ñu ngi ñëw tey di dugg biir Pastef, te bu leen neexoon dem ànd ak Diomaye président. Parce que gis nga Zeyna, luy dem boo ko xoolee di nga xam ne lii day dem, mais lu dul dem boo ko xoolee di nga xam ne lii du dem. Sénégalais yi ñoo dépassé ci ñu leen di nax ci ay xaalis ak joxe votel ma. Bu doon loolu, Amadou Ba bi passé moo doon falu.
Bu doon loolu, Ablaye Wade 2012 du fi jóge, kon Macky Sall du ko gagné.
D'accord.
Bu doon loolu, Abdou Diouf 2000, Ablaye Wade du ko gagné. Sénégalais yeewu nañ, ñu ngi xippi di xool seen bët. Bu ñu xamee ne lii day dem fate nga pour liggéey, ñu voté la. Buñ la votelee, jàppale la ba la nga waxante woon ak ñoom defoo ko, nekkoo ci. Sénégalais bale fi dem seeti keneen. Mais topp ñu fi nit pour rek ñu neex wala da nga jantal, da nga boobu projet nga fi teg ak koo mën a doon, ñu ñëw ànd ak yow ci projet bi. Li nga wax, bu fekkee doxal nga ko, sénégalais ànd ak yow. Bu fekkee doxal ko la, ñu bàyyi la dem seeti keneen.
D'accord, merci beaucoup, am na solo. Matar Jamra ak.